Kii di Serigne Moustapha Sy, ginnaaw rek bi mu xam ne ñoom ñi fare ci kujje gi dañu fas yéene def coalition mu nekk benn, bokk na ci PUR, Pastef, PDS ak Taxaw Dakar. Ba mu ko waxee ba léegi nag, nit ñaa ngi def seeni réaction. Ki ci jiitu nag moom mooy kii di jiital Agir di Thierno Bocoum. Moom nag nee na alliance bi dañ koo calculer te yëfu politique la contre opposition bi, waaye sax contre ñoom seen jëm bopp, te nekk loo xam ne rek lu ñuy bàyyi mu sedd la, fu ñu jaar daal di koy rek fësal. Moom Thierno Bocoum nag, bi mu wéyalee, nee na sëgëm rek kii di président moom la ñu wax déedéet ci rek bëgg a jël ay responsabilité partagé ko ci biir pouvoir bi, jël kii di Idrissa Seck tamit ne ko déedéet, ginnaaw bi mu leen bëggee jël rek dugal leen ci biir parti boobule. Ñoom nag duñu bàyyi ba tey jii ñu xeex seen xeex ba pare di bàyyi rek ay nit di ñëw di leen nax. Bi mu waxee loolu nag, kii di Barthélémy Dias moom daal dina koy félicité ne rek moom gis na ne daal xaritam lay doon te tamit àndandoom lay doon, fu mu toll rek dina ko daal di rek jàppale. Kii di Abdoul Mbaye nag moom nee na dafa gis ne opposition bi lu tax rek ñuy juboo du lenn lu dul rek bëgg a boole seeni mbir pour rek waddal kii di président de la République. Waaye nee na nag loolu du voie bu baax bi. Li ñu bëgg rek moom moo ñu xool beneen yoon boo xam ne nii dinañ fa mën a jaar te mu nekk loo xam ne ci élégance rek lay daal di tegu. Kii di Bougane Gueye Dany nag moom nee na kenn mënu ko écarter ci FDS ak Gëm sa bopp, loola daal di xamle. Ginnaaw taw bu bari bu ñu nemmee Ndakaaru àjjuma bi nag, li nga xam ne moom moo di yenn ci quartier banlieue yi, ndox mi daal nay nanguwaat seeni kër, rawatina département bu Kër Massar. Loolu nag bi mu amee, ndaw yi dañu daal di rek baare tali bi, ndax ñoom dañu daal di joxoñ ñii di gouvernement bi ne rek seen liggéey moom moo baaxul, ba looloo waral at bu jot rek ndox mi dafay daal di nangu seeni kër. Bi loolu amee nag, ñu daal di woolu waa gendarmerie ngir ñu mën a ñëw ak calmer lii di ndaw yooyu le. Ci même àjjuma ji nag la njiital réew mi daal di woote benn réunion d'urgence ngir rek ñu waxtaan ci moyens yi nga xam ne génne woon nañ ko ngir rek xeex lii di mbënd mi. Rencontre bi nag bi mu amee, moom président xam le ne rek génne woon nañ ay moyens yu takkoo ngir rek déployer ko jëmale ko fee ci Kër Massar, bu ko defee rek ñu mën a sukkandiku, mën a fàggandiku lii di rek inondation yi. Waaye nag gis nañ ne ba léegi li nga xam ne rek moom moo di mbënd bi jógul foofu le, ba looloo waral kii di président de la République mi ngi sàkku rek ci gouvernement am ñu def lépp lu ñu mën, def seen kéemtalaay kàttan ba mbir mi gaaw. Bu ko defee rek nee nañ li nga xam ne mooy li ñuy dund ñoom waa Kër Massar ak banlieue bu Ndakaaru ñu mën ko rek gaaw nekk ay fàttaliku. Bu ñu sukkandikoo nag ci waa Presse Afrique, ñoom ñoo joxe boobule xibaar. Benn réseau trafiquant migrant, maanaam ñu yóbbuwaatee bitim réew ci yoon bu baaxul, maanaam immigration clandestine, ñoom nag lañ daal di rek teg la ko fële ca Thiès ci guddik dimanche jàpp lundi bi benn waxtu jotee ci guddi. Waa police bu poste bu Parcelles Assainies daal leen di teg loxo foofu ca Thiès. Élément yu lieutenant Sow ñoom nag jàpp nañ 15 ci ay candidats yoo xam ne dañu fas yéene woon rek jël mbëkk mi. Ñoom nag ñu ne kenn ki am na 16 ans, 12 yi ay Sénégalais lañ, waaye 3 yi nag ay Gambien lañ. Bu sukkandikoo rek ci waa Seneweb, kii di rek convoyeur bi, maanaam ki leen waroon a yóbbu di M Mbaye, moom nag dafa luwe woon benn kër bu nekk foofu ci quartier Massamba Gueye, nekkee foofu rek ca Thiès, daal di loger foofu, jël candidat yi nga xam ne rek 5 ci ñoom joxe woon nañ rek kenn ku ci nekk 500 000, 3 yi ci des rek daal di joxe 250 000 ngir rek war a mën a dem Espagne ci yoon bu jaarul yoon.
Ginnaaw point du jour bu ñuy amal saa su ne ngir xamal askanu Sénégal fan la jàngoroy Covid 19 toll, kii di nag professeur Farika te xam-xamam màcc ci wàllum roño te mu nekk fële ca Aristide Le Dantec hôpital ba, moom nag dafa daal di xam ne rek ne ñi nga xam ne dañoo am feebaru doy dig roño, li tax sax jàngoro ji di leen faat moom mooy rek seen immunité dafa daal di wàcc. Loolu moom moo waral ba comme ci dal rek boo moytuwul da ngay daal di mujjee ñàkk sa bakken. Moom nag mu xam le ne 417 séances hémodialyse daal nañ koy am le 14 août bee ñu génn ci benn unité spéciale boo xam ne dafay jël en charge ñi am jàngoro doy dig roño. Waaye nag ci ñoom 21 ñàkkoon nañ ci seen bakken ci àjjuma bële ñu génn.
Déggoo amagul ba léegi ci ñiy yëngu ci wàllum politique ngir rek caution bu ñu war a mën a teg ci élection locale yi. Ba léegi rek féewaloo la ñu daal di gis ci acteur politique yi, moo xam rek nga bokk ci nguur gi, bokk rek ci kujje gi, wala nga nekk non aligné. Ndax rencontre bi nga xam ne amaloon nañ ko ak jëwriñ bi ñu dénk wàllum biir réew di Antoine Félix Diome, ba léegi moom rek dafa xamaloon ne daal li ñu bëgg moom mooy ñu daal di fixer benn caution boo xam ne ci 20 millions lay daal di jëm ci bépp élection boo xam ne rek dina daal di am. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo fare ci kujje gi ak les non alignés, ñoom nag dañu daal di wax ne rek loolu duñ ko mën. Li ñu daal di proposer rek moom mooy 5 millions pour chaque élection.
Ci Allemagne, kii di chancelière ba di Angela Merkel moom nag mi ngi def ay dernier déplacement am ginnaaw rek dafa war a Quitté pouvoir bi. Moom nag di Angela Merkel, ci àjjuma ji demoon na rek di def ay tàggatoom kii di rek Vladimir Poutine. Occasion boobu nag ci la daal di rek xamle ne daal sàkku na ci kii di Allemagne ak Russie ñu daal di rek wëyal seen dialogue, waaye nag lim ci bëgg rek moom mooy ñu daal di libéré ki nga xam ne rek dafa fare woon ci kujje gi te ñu koy woowee Alexei Navalny. Dañ koy jeexale xibaaru tàggat yaram ak nouvelle bu tiis. Kii nag di wuyoo ci turu Bamba Diarra, moom nekkoon na fi attaquant international sénégalais bu foyer France Sénégal, nekkoon tamit Jaraaf ak équipe nationale année 70. Moom nag moo daal di génn àdduna niki àjjuma bi ñu génn foofu ca Dakar. Waa APS ñoom ñooñu ko xamal. Moom nag mi ngi amoon ci ay at 70, nekk rek benn nit bi nga xam ne Fédération sénégalaise de football daal di nañ ko gëmoon lool ba mu daal di rek jël relève bi ginnaaw rek participation équipe nationale CAN 1968 bi nga xam ne ñu ngi ko amaloon fële ca Éthiopie. Ki ñu xamal boobu la xibaar nag moom mooy Salam Touré, ñu gën ko xam ci turu Mam Tuuti. Di ñaan Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana te oyofal suuf ci.